Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Gouvernement bu Sénégal, toujours ñu demandé leen nañu bàyyi xel ci collectivité territoriale yi, ci anam gi nga xam ni moom la ñuy caxat caxatee suufu baykat yi ak sàmmkat yi, di ko jox ay borom barke ci anam gu méngoowul ak yoon. Ñu ngi koy wax, di leen ci alerter chaque instant, mais dafa mel ni dégguñu. Bisa ngay ñëw nag mu indi fitna joo xam ni kenn du ko lijjanti. Boo demee diggante Sindia, Ngexoox, Kob Gayaan, am na fa espace bu mag bokk ci benn forêt classée. Forêt classée boobu ñu jox ko benn borom barke, mu jël ay ouvrier yóbbu leen fa, ñu commencé dagg àll ba ndax ni ab toolam la. Yàlla ci def ndox mu sedd de, mais xeexoo bu metti lañu ci xeexoo, ndax sàmmkat yi ak baykat yi dañoo ñëw ni leen suuf si moom duñu nangu kenn di ko jox kenn. Ouvrier yi itam ni dañu leen fa yebal, seen yoon nekkul ci kaneen, dañuy liggéey ñu leen di fay. Mu mujj doon xeex boo xam ni Yàlla ci def jàmm, lu ko mooy bakken daf ciy rot. Xool leen xeex bi. Li ngeen gis ci xeex, Yàlla ci def jàmm, lu ko mooy ay bakken des ci. Te nag ab teeñ la yan bi dikkagul, ndax sàmmkat yi nee nañu dañu ci am détermination, jël nañu seen ay ngànnaay toog, duñu nangu mukk benn nit rekk jaay àll bi, benn nit ñu bëgg ko caxat-caxate, mel ni ñoom dong ñooy ay ndonoy Sénégal, mel ni ñoom la Yàlla wàcceel suuf si ba lu leen neex ñu def ko ci. Bii la ñu wax muy dogu gi nga xam ne dogu nañu ci.
Léegi nag bu demee ba sous-préfet bi xaritale dugg ci biir comité bi di woo ñii di bàyyi, ñun loolu la ñuy bañ.
Waaw,
Boo xamante ne dem na wuy wala xarab kenn, waaye lii lañ wax, man lii laa wax, lu ñu ci dem nañ ko dem, ñun ñëpp xam ko. Lu toll ni forêt classée buñ koy waxtaan, population bi yëpp ñoo war a ñëw toog ka nga xamante ne moom moo koy wax, ñëpp wax kenn.
Kat yi nag teewul ba léegi ñu ngi tàllal loxob jàmm, ñoo baykat yi bëgguñu benn fitna am, waaye borom barke yi di ñëw di jënd ci àll bi ak kilifa yi nga xam ni ñoo di maire yi ak sous-préfet yi, faaw ñu delloo si seen xel ba ñu jiital alal ak am-am, mel ni ku fàtte ña ñu fekk si ca gox ya nga xam ne fa la ñu leen yóbbu ngir ñu gérer ko. Te bu ñu toppee seen nafsu, jiital seen alal, ay bakkan dina rot, ndax tey la ñu gën a am détermination. Waaye nag teewul ñu ngi tàllal loxob jàmm, ndax bu ñu sañoon fitna du am.
Jàmm la ñuy dox. Jàmmarloo am na fa, am na ay xale yu fa dem fekk fa ñenn ñoo xamante ne dañ leen dénk liggéey ba ñu arrêté leen, am ay kàddu yu ñu sànnante, ñu xaw a jote, waaye sant Yàlla bu baax te ñi nga xamante ne gaañu gaañu yi am na, waaye tane nañ. Ñun ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di seet, di seet seen wér-gu-yaram. Waaye li état bi, liñ bëgg état bi def mooy complot bi nga xamante ne ministère de l'environnement, ministère de mine ak Amadou Dieye transport nañu teg complot boobu ci suuf, puisque mënoon ak xëy benn jour nga jël lu toll ni forêt classée de Bandia bi nga jox ko benn nit mu nar koo jëriñoo. Léegi 5000 nag yay xëy ñu leen di sàmme foofu ak xale ya leen di sàmme, xëy rek benn bés gis ay nit ñuy daaneel garab di yuuxu, xale yi tiit, nag yi tiit, tasaaroo ci biir àll bi. Loolu du respect. Même bu doon ne toolu benn nit la, balaa mu koy jël dinañ waxtaan ak ñoom. Ñun nag liñ bëgg état bi def mooy forêt classée de Bandia bii na ci génne xelu promoteur yi, na ci génne xelu agro businessman yi nga xamante ne toj àll bi rek lañ bëgg. Ñun tamit ci dëkk bi lañ dëkk. Gis ngeen chaque jour béykat yi di jote ak sàmmkat yi, di xeex, dagg loxo, dagg bopp, lu ne xew na fi ren ci mois de décembre bi passé. Lu ne rek xew na fi diggante sàmm ak béykat. Loolu nag buñ ko bëggee wàññi, du ñu wàññi pâturage. Loolu kay xanaa yokk pâturage la ñu mën a faje loolu.
Waaye bu dee wàññi pâturage lañ bëgg faje loolu, bu problème amee ci réew mi, ñoom ñoo ko indi.
Nag coow la loo xam ni dafa déclenché, wante jeexagul. Ñu ngi wax waxi dàq élection locale. Kon maanaam lijjanti guñu ngir maire yi jóge ci fa nga xam ni fa la ñu nekkoon. Seen mandat jeex na bu yàgg déjà. Kon li ñuy def lépp ci wàllu jalgati lañu koy def. Continuer di caxat-caxatee suuf si, continuer di tàngal xolu baykat yi ak sàmmkat yi, continuer di nangu suuf si ci ñoom te amaluñu leen benn njëriñ, gasaluñu leen ay teen, jàppale ñu leen ci wàllu jiwu, jàppale wuñu leen ci wàllu sàmm, du aliment de bétail, du lutte contre vol de bétail. Waaye xanaa kay jël suuf si ñu amoon yépp, aw tund wu nekk ci wàllu kaw gi, bu fekkee bayuñu, sàmmuñu, ñu jël suuf sa caxat caxatee ko, mel ni ñu dëkk ci suuf sa amuñu benn xam-xam, amuñu benn connaissance. Bu yàggee askan woowu ëllëg musiba mun na fa am boo xam ne kenn du ko lijjanti. Mooy li tax encore une fois ñu ngi interpeller kilifa yi, nañu jël seeni ay responsabilité, ndax lu ëpp tuuru. Bi la situation commencé, dogu gi ci baykat yi ak sàmmkat yi dogu, duñ ci mus a dellu gannaaw. Bu fekkee maire bi dafa jaay, dana perte xaalisam mbaa mu fay ki mu jaay, ndax nee nañu duñu mus a nangu ñu jël forêt classée boobu, exploité ko, jox ko benn nit rekk mu koy jëfandikoo. Ñoom dootuñu am fu ñu bayee, dootuñu am fu ñu sàmme. Xeetu doxalin wu mel noonu dafay dakk ci boobu la diiwaan, muy mbooleem sàmmkat ak baykat yi nekk ci Sindia, Campement, Kob Gayaan, Kër Mbay Deniyel ba Kër Bakary ak dëkk yi nga xam ne yépp ñoo ko wër, nekk ci département bu Mbuur. Dànkaafu nañu te wax nañu ak gouvernement bi, nañu woo maire yi caxat-caxati suuf si, recadré waat leen, jubbanti waat leen. Lu ko mooy ëllëg musiba mun na fa am. Jaa ngi jëf ci ànd beeg MMD Média. Topp leen suñu chaîne, incha Allah daañu leen toppal xibaar yooyu, dara du leen ci umpu, ndax nag xam ngeen ni situation bu graaw la, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi nga xam ni Yàllaa ci def jàmm. Lu ko mooy ay bakkan yu bëri mun na cee rot, ndax ay jaas yi la ñu dàqe woon ouvrier yi nekkoon ca tool ba.
He,